Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ji, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ji, mi nga xam ne moo fi jiitu, mi nga xam ne moo fi des ba faw. Yàlla mi nga xam ne moo bind àdduna ak li ci biiram, bind ko ba noppi it moo koy jeexal. Di wéetal na Borom bi benn buur la, kuñ dul bokkaale kenn, kuñ dul bokkaale lenn. Yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxe weeru koor ngir may ñu ci defal, ngir may ñu ci ay ngëneel, ngir jéggal ñu suñuy bàkkaar, ngir yokkal ñu suñu jëfi yiw. Ñu ngi seede di saxal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu Borom la, di ndawam, yonent bi nga xam ne moo ñu jàngal nan la ñuy jaamoo Yàlla, moo ñu jàngal nan la ñuy woore. Bokk jullit yi, weeru koor ak demam ak jeexam jege na. Ku Yàlla dogaloon nga doon rafetal, santal Yàlla te xam ne suñu Borom dana la bégal. Koo xam ne kii da nga doon ñaawalit, na nga gaaw tuub, tuub gu sell balaa nga fiy bàyyi ko. Bokk jullit yi, weeru koor day jeex, waaye jaamu Yàlla ay jëfam, jëfi jaamu Yàlla bu gëm Yàlla du jeex. Ndax Yàlla daf ñoo wax: jaamul sa Boroom ba ba dee di dikk. Ab jaam du bàyyi, waxuma la sax du bàyyi, waaye du nopp lu mukk ci jaamu Yàlla. Waaye ab jaam du bàyyi, du nopp lu liggéey fii ci àdduna ba ba dee di ñëw. Bis bii nag nga xam ne moom lañ jublu te mooy bisub kori, dafa am ay jaamu Yàlla yoo xam ne mooy mottali jaamu gi, mooy tax tuyaaba ji gën a bari. Moo tax suñu Borom yoonal ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax asakay muurum koor, muy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ci góor ak ci jigéen, ci mag ak ci ndaw, ngir laabal bakkanu aji woor ji, setal ko, fóot ko ba mu set wecc ci ay bakkaar yu ndaw ndawaan yoo xam ne amaana jaam bi yëgu ko. Waaye dañ ko yoonal it ngir dimbale jaamu Yàlla yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñu mën a am lu ñu doyloo ci bis bi ba duñu génn di uti dara. Kon jullit bu ne war na koo bàyyi xel, jullit bu ne war na ko yittewoo génnee sarax boobu nga xam ne mooy asakay murum koor. Dañoo yoonal ci bis bi, buñ nee weer wi feeñ na ci guddi gi, nga bari looy kàbbar. Boo xëyee di kàbbar ba ba ngay julli ji ba ñëw. Kàbbar yi mooy nga wax ne: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bu fekkee ne góor la, na ko wax ca kaw, ci jàkka yi, ci mbedd yi, ci marché yi, ci kër yi, ngir feeñal màggaayu suñu Boroom ak it sant suñu Boroom subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne jigéen la, na ko kàbbar, waaye nag na wàccee baatam ba mu suufee. Bokk na ci li nga xam ne yoonal nañ ko ci bis bi, mooy génn dem julli ji, julli gi iid. Ñaari rakk la yoo xam ne gannaaw bu jant bi fenkee lañ koy julli, te it dañ koy biral, mooy mottali jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy wax jaamu Yàlla koor. Bokk yi, bisu kori feet la boo xam ne suñu Boroom moo ko may xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax bis la boo xam ne ci la Yàlla di goreel ñi nga xam ne dañoo def ay bakkaar yu mag te doon woor. Yàlla daf leen di goreel ci safara, boole leen ci ñi nga xam ne way baax lañu, ci ñi nga xam ne Yàlla dafa nangu seen jëf. Kon bokk yi, bis baa ngi nii, nañ ko màggal bu baax, nañ ko waajal bu baax, waajale ko jaamu Yàlla, waajale ko sant Yàlla, te waajale ko it moytu yi nga xam ne moom la Borom bi tere, te waajale ko it jëf li nga xam ne moom la Borom bi digle. Allahuma taqabbal qiyaamana wa siyaamana.
Wa adxilna fi zumrati alsalihin almaqbulina acmalahum. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina azab annar. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.